Na ci xibaar yi ba tey, promoteur bi di Luc Nicolaï, nga xamante ne ñoom yoon teg na ko loxo depuis samedi. Moom nag kon moom njiital Luc Nicolaï Co ci 2001 ba léegi fës na ci arène bi ndax cachet yi nga xamante ne nag dina koy fay yenn mbër yi ndax xaalis boobee. Moom nag kon depuis samedi ñu ngi ko teg loxo, ñu ngi ko jàppee ca booru Passy ndax ci affaire Lamantin Beach, affaire drogue bi nga xamante ne ni douane jàppoon na ko foofu, te moom nag ñu njort ne loxoom setu ca. Kan moo ñuy gën a xamleek moom? Ibou Diouf, ñu déglu ko.
Bokk na ci promoteur yi gën a ràññeeku ci 5 at yi mujjee ci biir làmb ji. Ñi ko seq ak moom di rafetlu liggéeyam, mbaaxam, gannaaw bu ñu sukkandikoo ci ay jëflanteem ak i ñooñam rek, ñenn ñi itam di ko rafetlu. Atum 2001 la soobu ci làmb ji gannaaw combat bi mu amaloon ca Mbour te mu doxoon diggante Bombardier ak Mor Nguer. At yooyu weesu, Luc Nicolaï sumb ab gala de lutte bu rëy te mu ci boole woon rek Yékini, Khadim Ndiaye ak Tafa Gueye, Lac de Guiers 1. Promoteur Mbour bi nag ñëwaat ak doole 10 fan ci weeru juin atum 2007, gannaaw ba mu taxawalee combat Yékini ak Balla Gaye 2. Luc Nicolaï yëkkati woon 150 million ci jamono jooju nag mu nekkoon rek combat bi gënoon cher. Atum 2012 nag mooy atum Luc Nicolaï ci làmb ji, mu doore ko rek Yékini, Balla Gaye 2, Bombardier, Tapha Tine ak 400 million rek ngir mën a taxawal yooyu la jongante. Yékini amoon ci combat boobu nag 150 million, Balla Gaye 2 120 million. Luc Nicolaï ñu xam ko itam ci wàllu yar jur wala hôtellerie. Luc Nicolaï di yëngu itam ci lii di suuf. Gannaaw ba ko gendarmerie tegee loxo nag, jamono ji nag coow li bëri na lool.
Ci mbiru Luc Nicolaï la ñuy desandi, jël nag suñu naataango Cheikh Anta Diop ca Thiès. Cheikh Anta Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ibou Kane, ñu ngi lay fay bu baax. Comme ni nga ko waxee, jamono yi nag daanaka génn nañu ci tribunal bi, ndaxte kii di Luc Nicolaï ak ki nga xamante ne moom mooy chef brigade bu Mbour lu jëm nag ci wàllu douane ak ñeneen ñaar ñi nga xamante ni ay douanier lañ ak ñaar ñi nga xamante ni dañ doon liggéey fële ci Beach Lamantin. Ñoom daanaka entendre nañ leen fii lu toll ci daanaka 6 waxtu, ñu ngi doog a génn fi nga xamante ne moom mooy bureau bu procureur. Biñ ci jógee nag, dañoo dem ci bureau de juge d'instruction yi nga xamante ne moom mooy monsieur Thioune. Daanaka nag génn nañu, retour au parquet la, ndaxte jëlaat nañ leen, dugal leen ci oto gendarme yi fan ñu fas yéene jee fanaan yi fi nga xamante ne moom mooy gendarmerie bu Thiès, moom mooy brigade de recherche. Ki nga xam ne moom mooy instant sec nag jiite leen. Daanaka ñaari pick-up la ñu yor, am ay gendarme yu ay takk der ak jeunes yi ñëwoon encadré foofu. Waaye daal Luc Nicolaï bi nga xamante ne doon na génn nag, doon na tàllal loxo yi nit ñi, am ñi an ñoo xam ne sax ay fansam lañ, ñoom taxawoon doon tàccu, ay yeneen soxna yoo xamante ne dañ doon daan gangri di yuuxu di xaru ci buntu tribunal bi. Waaye luñ ci mën a jàpp, retour au parquet la, dina dellusiwaat fii nga xamante moom mooy tribunal régional bu Thiès ngir nag wëyal l'enquête bi ci kanamu juge d'instruction bi. Xamuñu nag ndax buñ ko defalee mandat de dépôt ndax day dem ci kaso bu Thiès wala déet, waaye nag nañ ci xam dara suba ak jàmm. Mu nekkoon Cheikh Anta Diop fii ci tribunal régional bu Thiès pour la télévision.
Cheikh Anta, wax nga ko ne nga dina dellu siwaat, retour au parquet, dina dellu siwaat, mais léegi ñu bëggoon xam rek ndax tuuma yiñ koy tuumaal noonu ci enquête bi, ndax am ngeen benn information bu ngeen ci am lu mel ne évolution, ñu xam ci leneen lu bees am déet?
Waaw, xamaguñ ci dara sax, parce que ñi nga xamante ni ñoom ñooy avocat yi aussi waxuñu dara, mais am nañu ñoo xamante ne jot nañ leen benn promoteur bu ñuy wax Sidi Diakhaté, moom mi ngi woon daanaka ci biir. Bi ñu ko laajee daal, nee na moom mënu cee wax dara, xamul ndax am na luñ ko tuumaal wala déet. Waaye daal luñ ci mën a jàpp moom mooy enquête bi jeexagul. Suba nag la ñuy xam ndax retour de parquet boobu bu demee gendarmerie fanaan fa mook ñi nga xamante ni ñoom la ñu taxal, ñoom bu ñu ñëwaatee suba si la ñuy xam ndax dañ ko liñ ko taxal, ndax dañ koy yóbbu fa nga xamante ne moom mooy ci dugg siin. Loolu lépp dinañ ci dikkaat ci lu gën a yaatu.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. May fàttali ne suñu naataangolo mu ngi nekk ca Thiès. Mu mel ne nag dalal.